Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellusiwaat ak yéen ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi tey mi ngi ak ñun si maa farqu bayna salaatil fajri wa subhi, diggante bi nga xam ni mooy julli fajar mu nekk ñaari ràkk ak julli suba moom it mu nekk ñaari ràkk. Mais lan mooy seen différence ñoom ñaar? Mu ne julli fajar, salaatul fajri rakaatay waaye sunnatun. Nee na julli fajar taani rakaatay sunnati qabla salaati subhil mafruda. Lu mu si jublu mooy julli fajar ñaari ràkk yooyu ngay julli si fajar gi avant ñuy julli suba, nee na sunna la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen xamoon li si ñaari ràkkay fajar yiw wi si nekk, heure boobu bu jotee loo jàppoon daa ko def, loo jàppoon daa ko bàyyi, dem julli ji fajar, dem julli ji ñaari ràkk yooyu. Kon nag yow mi nga xam ne yow yaay julli ñaari ràkk yooyu mu nekk ñaari ràkkay fajar, du farata, waaye Yonent bi nee na xayrun min ad-dunya wa ma fiha, moo gën àdduna ak li si biiram. Waa lu gën àdduna ak li si biiram, kon loolu jar na góorgóorlu te du farata. Loolu nag dafa am heure, ndax boo xoolee bu nu salaatoo ba pare, kenn ku nekk si biir jumaa ji ñaari ràkk yooyu yaa ngi dem nga julli ko yow kese. Foofu nag bokkut ak li nga xam ne moom mooy julli suba. Kon julli fajar ñaari ràkk yooyu sunna la, ñaari ràkk yooyu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na boo leen xamoon li si nekk si yiw di ngeen koy jooxe. Kon boo demee si jumaa ja si fajar gi nga gis kenn ku nekk ñaari ràkk yooyu muy julli. Bari na nag ay riwaay yu si am, ñii ne nañ fatiha lañ koy jullee ñaari ràkk yi bu nekk fatiha, ñii ni fatiha ak saar. Waaye daal ku xamoon li si nekk si yiw moom du la rëcc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.